De théologie de la révolution.
Waaw, salaamaaleykum. Defe naa soxlawul may présenter sama bopp parce que man la Hannibal, man la Nit Dof, man la Amidia, man la bépp détenu politique wala détenu bu nekk ci prison Sénégal yi. Soit loo mënti def, yaa xam da ngay jaay drogue, yaa xam da ngaa sàcc xar, yaa xam da ngaa bëkk nit, yaa xam koo mënti doon, parce que dañu nekk ci dëkk boo xamante ni dañu nekk ci injustice. Ay doomi ministre dañuy mbëkk ay doomi jàmbur ci kaso bi, ci mbedd mi, duñu dem kaso. Ay doomi ministre ak seeni baay dañuy sàcc suñu alal, duñu dem kaso. Kon toll nañu foo xamante ni affaire bi nekkul affaire Guy Marius Sagna wala Assane Diouf wala Cheikh Omar wala kenn ku mu mënti doon, affaire ñépp la. Te defe naa ne ku mës di dégg Assane Diouf war nga xam fi ma tàmbalee xeex bi, parce que bu jinax dee màtte, dangaa dem wëri, dangaa war a dem wëri gaynde, parce que bu fekkee jinax moo la màtt, ne la wóor ne boo tasee gaynde mu lekk la. Looloo taxoon ngeen dégg ñu naan Assane Diouf amuli teggin wala dafa ñàkk teggin, parce que réew boo ci nekkee gis njiitu réew ma di wax di màttu, war ngaa préparer sa bopp, parce que mbindaan la, mbindaan mu ñu jox liggéey, te mbindaan mi nga jox sa waañ ne ko toggal ma, buy dugg ci waañ wi di la màttu, bu yàkkee waroo lekk, parce que mën na laa posone. Kooku mooy Macky Sall. Te Sénégal gi dafa nekk Sénégal goo xamante ni ñun ñi fi toog ñëpp, ku ci nekk am na koo xamante ni boo xëyee moom ngay waate, muy Serigne Touba, muy maam Alaaji Malick, mu maam Baay, muy ku mënti doon ci kilifa diine yi ñu leen di waate, dafa am luñ doon bañ. Te man ki may waate, li mu doon bañ, su ma ko bañul rek jarul ma koy waate. Te foofu la ñu toll fi mu toll nii. Dégg naa nag ñu bari di wax ne ah, xale yi bu ngeen génnee ci mbedd mi da ngeen a jaay seen bakkan wala lii. Déedéet, xale yi, Macky Sall moom moom ay juge am, moom moom ay procureur am, moom moom police am, moom moom gendarmerie am, moom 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 ay kasoom. Yéen yéen a moom mbedd mi, lijjanti leen ko. Man sama message loolu la. Pare naa nag, man moom defe naa lenn rek ma téye ci mbedd mi, muy Guy Marius Sagna mi ak ñoom Abbas Fall. Mais kon ba léegi xorom si saf na sàpp. Waaw, parce que bis bu nekk dañ may woo téléphone sax, ay non, bul dugg ci lii, bul wax lii, bu mënatuma sax, dafa mel ne dañ maa tënk. Mais ki ñuy jàkkaar lool amul ay teggin, nit ku ñàkk teggin la, nit ku soxor la, ku yabaate la. Moo tax yéen journalistes yi am ngeen liggéey. Li ñuy daj ñun moom ngeen di daj ci terrain bi pour bëgg a joxe seen information kese. Li ñuy daj moom la Walfadjri daj bërki démb, tëjal sa làmmiñ. Moo tax pare leen, ngeen xam ne xeex bi du xeexu ay opposant comme ni ko Abbas waxe, du xeexu Ousmane Sonko wala kenn, xeexu sénégalais yépp la. Te képp koo xamante ni sénégalais nga di xëy di noyyee fii biir Sénégal, li nga war a njëkk a def mooy protéger say dëkkandoo, say mbokk ak say xarit, parce que boo ko deful ñoom ñooy mujj di la protéger. Man foofu laa tolloon bi may nekk Amérique. Dama ko xool jàkkaarloog moom, xam ne kii du nit ku baax. Ma xool aw ma fenn fu ma jaar. Cheikh Sidi Mokhtar a ngi fi woon, Al Amin a ngi fi woon, ñëpp di wax, muy gën di ñàkk teggin. Moo tax ma ñëw wan ko ne ñu la gën a ñàkk teggin a ngi fi. Te ki ko faloon, ki ko ñaanaloon intervention, kooku sama baay la woon. Nekk naa Amérique ba 2010, 2001 ba 2010, Alaaji Baara Mbàkke, chaque ajjuma damay wax ak moom téléphone. Kon bi muy préparé Macky Sall, préparé la woon ñoo xamante ni ñoo koy lijjanti bu wàccee yoon. Moo tax duñ ko may dara. Wax ji soxlawul muy gudd. Le 15, fépp fu sénégalais nekk, ki ma koy njëkk a wax mooy ki nga xamante ni moom moo jiite jeunesse bu Sénégal fi mu toll nii, moom la jeunesse bi yépp yaakaar, muy Ousmane Sonko. Xeex bi nekkatul xeexu Nit Dof, Bu sa bos ñëwee, Nit Dof day rey boppam, Assane Diouf day rey boppam, keneen day rey boppam. Na ñépp génn, na génn joxe message, ñépp génn. Khalifa Sall, ku mënti doon, ñépp, képp kuy sénégalais rek da nga war a génn taxaw pour Nit Dof, taxaw pour les détenus politiques, parce que jàpp ñu leen pour dara lu dul jaay doole. Te kiy jaay doole, suñu doole lañ ko dénk. Moo tax foqati moo fi des, foqati ak déjjati ak ay duma. Macky Sall kenn du maslaa ak moom, xamul ay maslaa. Macky Sall kenn du ko neexal, xamul luy neexal. Macky Sall nit ko ñàkk teggin la, kenn du ko jox ay teggin. Looloo tax ñu daje fii. Te daje bii ñu daje, ñun ñëpp ku ci nekk bokkuñu kër gu ñu yeewoo. Fii Sénégal moo fi daje tey, parce que ku nekk, ñii ay jàmm gën, ñii ay jagsaaw, ñii Cees, ñii ñu fi daje ñëpp bokkuñu fu ñu fanaan. Moo tax Sénégal moo fi daje. Li ñuy xeex, Sénégal la koy xeex. Yéen ñi ñuy seetaan tamit di ñu déglu, xam leen ne xeex bi seen xeex la. Ku jógul tamit dinañ la fekk sa buntu kër. Loolu moom garanti, parce que ba may jóg man di wax, dañ doon wax l'insulteur public. Mais Nit Dof kan la saaga? Kan la saaga laay laaj, te yéen sénégalais yi laa koy laaj. Amidia kan la saaga? Abbas Fall bi muy dem kaso kan la saaga? Guy Marius Sagna kan la saaga? Pape Alé Niang kan la saaga? Kenn. Parce que ki ngeen di jëflanteel moo ñu respecté wul. Moo tax nañ ko won ne yar dafa war a am. Te fi mu toll nii ci ay duma lañu toll. Moo tax yéen xale yi, yéen a moom mbedd mi, yéen a moom mbedd mi, yéen a koy lijjanti. Ba pare di profito di remercier population bu Touba ak Mbacké, waa Gaawaan. Ñoo ngi ñëwaat, ñoo ngi ñëwaat, kenn mënuñoo arrêté. Te bu ñu ñëwaatee dinañ xam ne egsi nañu. Sénégal, yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf Yolande. Avance Kona, avancé. Kona, avancé. You're my bro, and that's why I love you. Bro, I love you too, bro.
Salaamaaleykum ñëpp, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar. Daanaka kàddu yi du gudd. Fi may tàmbalee mooy Macky Sall dafa ne ci benn presse écrite lañ ko gis te sànq Abbas wax na ko, honorable, ni du bàyyi kenn ku créer chaos ci réew mi le. Waaye foog ñu xamal ko ni moom kese, moom képp moo fi mën a créer chaos, te mi ngi ci yoon bi, tàmbali na sax nag. Ci naka noonu, nit ñi mu jàpp au nom de 24 otages, du ma ne détenu politique, otage laay wax, parce que joxuñu kenn convocation ne ko ñëwal wuy si ma, defuñu ko dans les règles de l'art, mais dañ leen a fekk seeni kër, foqati leen fa, yóbbu leen ba noppi di ut ay preuves pour mën leen a inculper. Ku ci mel ni suñu frère Hannibal Djim, ñu jiiñ ko ni moom mooy financé amaana yenn acte terroriste yi, lu ci mel ni Kopar Express. Moom yàgg na ketal ay nit pour côté santé, yàgg na ketal ay nit ñoo xam ne dañoo subir injustice. Waaye xam nañ ni ci jàpp googu noonu le, lenn kese moo ko tax a jug, mooy lan? Bañ ko sensibiliser la population, parce que bu ñu fàtte ni moom Hannibal Djim lanceur d'alerte la. Ci kaw loolu mu jàpp ku mel ni Nit Dof. Amaana dafa doon ut prétexte pour jàpp ko, ne ko moom saaga gi mu saaga moo tax amaana ñu jàpp ko. Waaye bu ñu fàtte ni moom moo yëkkati ay insulteur dugal leen ci kuréel gu mel ni Assemblée nationale, nga xam ne sacralité woom kenn waru koo génne. Ku mel ni Coura Macky, mu yóbbu ko Assemblée nationale tout simplement pour muy saaga, pour muy saaga, parce que amul ay argument yu pertinent yu mu fa mën a teg, pour muy saaga tout simplement parce que mënu fa teewal askan wi, pour muy saaga pour mën a griller ñi nga xam ne xam-xam lañ fa yóbbu et que ñu bañ ko faa mën a développer. Mu jàpp ci 24. Ci 24 yooyu, ku mel ni maman Amy Dia jàpp nañ ko tout simplement parce que nee nañu ci ay transactions yu mu doon jot ci téléphone am, nee nañu dafa doon subventionné waa force spéciale. Jàpp ci 13 jeunes yoo xam ne nee na ñoom ay terroristes lañu. Su ma doon lim ñi mu jot a jàpp.